Allo.
Waaw, Miss.
Oui, ma chérie.
Miss, kaa bi ma lay indil tey.
Waa, lu xew?
Miss, man daal, man ak sama wujju dañoo bokk far.
Da ngeen bokk far, yow ak sa wujju?
Waaw.
Yow ak sa wujju, fu ngeen bokkee far, ma chérie?
Dafa am benn xale bu góor bi fréquenté suñu kër.
Waa.
Yaa ngi comprendre?
Waa.
Léegi man dama faral di dem ci appartement am.
Waa.
Léegi am un jour sama wujju di day dem kër yaayam, bon, man ak moom duñu.
Attends, attends, ma chérie, nga ne yow si benn kër ngeen nekk di sëy, kooku ku góor kooku daa loué ci biir sëy bu si biir kër gi comme yéen, ah, comme yéen?
Non, dafay fréquenté suñu rakku jëkkër, daf koy seet si parfois.
D'accord, day fréquenté kër gi léegi.
Waaw.
Waa.
Léegi man damay faral di dem fi mu dëkk boobu.
Waa.
Léegi am un jour, man ak sama wujju nag amuñu problème, mais duñ ay xarit.
Waa.
Comprendre nga?
Waa.
Léegi un jour moom mu ne dafa dem kër yaayam.
Tapote leen, tapote leen. Xaaral ma, xaaral, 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 sama xarit, ma tëj commentaire yi, ñu dem tuuti 5 millions. Dem leen 5 millions parce que nekku leen di tapote. Xaw ma, dem leen 4 millions, nekku leen di tapote. Dem leen 4 millions, ñu tëjji commentaire yi. Ma chérie, ñëwal, nga ne.
Léegi un jour moom mu dem kër yaayam.
Waa.
Man ma toog kër gi, kenn nekk fa, ma ne xaaral ma profité dem fa.
Waa.
Bis daal ma ñëw, bi ma ñëwee ci buntu appartement bi, ma solee, mu tijji ma, ma dugg, mu tijji.
Waaw.
Mais mënul wax, gis naa ay dàll jigéen, ma commencé di wax, di yuuxu. Moom mu waxul rek, waxul dara. Ma dugg ci chambre bi, fekk sama wujju foofu.
Waa.
Xale bu góor bi yoon dànk daw dem, wacca ñu fa, man ak moom ñuy xuloo.
Ngeen di xuloo yéen ñaar ci biir, ci néegu kan la woon? Sa néegu beau frère?
Non, sama suñuy néegu far bi.
Waa déedéet, man j'ai ci këru xale bu góor bi.
Kër xale bu góor bi la nekkoon, man ma dem fekk ko fa.
Ah, ok, waa.
Xale bu góor bi, bi mu tijjilee, man ma ko gis ay dàll, mais yaakaaruma woon ay dàllam la. Ma commencé di wax, di yuuxu, boobu waxul dara. Léegi man ma jubal ci néeg bi, moom mu génn naa ko rocceeku dem.
Waa.
Ma dugg ci chambre bi, fekk ko fa.
Waa.
Ñu nekk di xuloo, ñu nekk di xuloo, man ak moom. Dégg nga, bu laa ma fu ma dem ko topp ma, ñàkk jom bay bëgg a dee. Fii man maay ñaareel bi.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Léegi xale bu góor bi moom, seen far bi moom mu dem bàyyi leen ca biir néeg ba, yéen ñaar ngeen amee coow.
Ñu amee coow li te xoolal, après nag ñu xuloo ba noppi nag, man ak moom bi ñuy ñibbi ñoo ànd.
Oui, ah, léegi nag ah.
Bis xoolal, loolu neexul, ñu ànd ñibbi si ko dañu yolos yolos dem sa dig toog. Ñu woo xale bu góor bi mooy mu bañ ñoo faale.
Yéen xale bu jigéen, xale bu góor bi mbaa du bloqué leen yéen ñaar?
Boole ñu koy moom faale wuñu, te xoolal bu am ñàkk jom bi ñëwaat ci kër gi de. Te xoolal, man sama wujj bi suñu weetee ku nekk naan sa morom ñàkk jom caga bi ñàkk jom, waaye bu ñu nekkee ci biir bi, suñu nekkee si biir nit ñi nag dañuy def comme si rien n'était, yaa ngi comprendre? Moom dañuy xuloo rek, dañuy xuloo, ku nekk naan sa morom caga bi ba topp ma.
Ndax da ngay imaginer rek kii di xas kii, kii di xas kii.
Xale góor ñooy ay mbaam. Ñoom ñoo
Waaye yéen ku leen raw, yéen ñi trompé seen jëkkër, ku leen raw?
Te moom nga lu ma ci gën a def ay ree, man damaa def samay ree, nee na ma fu ma dem nga topp ma. Bëgg dee, fu ma dem nga topp ma. Mais maa ngi lay bàyyi.
Eh déedéet, do munoo maa bàyyee noonu de, ma chérie. Lu tax xooli feneen tamit? Lu tax dem di ami copain tamit?
Ah, mais xamuñu si woon dara, xale bu góor bi kay mooy mbaam, nekk te mu ngi laal fii di laal.
Waa ma chérie, bàyyi ki nga naan mbaam, ndax tanewul, tanewoo leen ko. Yéen a ngi am jëkkër ba pare am far, yéen tanewu leen kenn.
Waaye mais bu dem xool ci biti keneen, mais yow ñaar di fréquente ci kër gi, boole ñu ñun ñaar ñëpp.
Waaye yéen lu leen teree yem ci seen jëkkër, yéen ñaar, lu leen teree yem ci seen jëkkër?
Mais suñu jëkkër mooy loolu, am na situation, mais yaa ma gën a xam.
Yéen kon situation bee leen fa bàyyi, mais mbëggeel bàyyiwu leen fa daal.
Xam nga sooy dem Ndar te yeggoo Thiès moom da ngay daal day daal di metti. Da ngay wuti ku la yóbbu ba nga yegg.
Ah, prib dip la kon moom.
Pirip dib la mooy loolu toole biir bi daa rëy, yëf yi tuuti.
Lan mooy loolu? Yàlla ko sàkk wala bu bébé la yow?
Waaw, xam nga yow yaa biiru patron yooyu ñuy bëgg di xëcc ci biir bi rek, yow boo yéegee ci kaw nit ki biir bi day daal di ëpp sa kaw, doo mën a nooyi.
Waaw, yéen daal yéen waaw, yéen xaalis comme xaalis bi waa, ah, yéen saay tamit xaalis day kii de, xaalis day am fa muy baaxee. Waaye ma chérie, ma chérie nag.
Biir bi rëy ba bëgg a dee, doo mën a nooyi, doo mën a def dara, xam nga yooyu moom mooy loolu. Day bàpp sa kaw rek, du mën a nooyi, du def dara.
Waaw.
Loolu moom baax.
Ma chérie.
Ok.
Waaw, ma chérie nag, loolu nag arrêté leen ko, arrêté leen ko, parce que lii baaxul, yooyu ngeen di def noonu baaxul. Arrêté.
D'accord.
Waaw, arrêté leen ko parce que lii kii, xam nga xale bu góor boobu daa noppi, keneen mun na ñëw taal lépp sa jëkkër te boobaa caaf dana xam.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu, comme kii noppi na, yéen comme def ngeen ko ba pare, man nee naa du ma ñëwaat ci passé ndax gënumaa baax ñi maa gën a bon ñëpp, waaye wax dëgg Yàlla arrêté leen ko fii ndax Yàlla suturnaal na leen benn yoon, bu ñaaree dana génn de.
Ah, man xaw ma moom de, may man arrêté naa ko. Sama bopp laa xam daal, parfois nag xoolal mu génn ma defa ni foofu lay dem, am nga rek xel dafa garaaw.
Kii du kii kese la. Waaw, jaajëfal naa la ma chérie. En tout cas yow moom arrêté ko moom, bu ko defaatee buñ ko jàppee garaawul moom, buñ koy fase dañ ko fase yow doog, mais yow moom arrêté li ngay def balaa làmbaay di ñaaw. Arrêté ko. Yenn saa yi da ngay def yi, da nga koy def benn yoon, Yàlla suturaal la, nga def ko ñaar, ñett, ñeent, Yàlla dalay weer de, te boobaa de ii sa situation doo day dem. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mi ça va?
Ça va ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va. Man nag dafa amoon benn cas bu ma la bëggoon wax. Mais bala ma koy jaar, dama bëggoon lancer benn message.
Waaw.
Dama bëggoon borom jabar, borom jëkkër yi.
Waaw.
Aawa yaay.
Waaw.
Nañu bàyyi seen téléphone yi jëkkër yi ñuy fuyete.
Waaw.
Parce que man dama ci am cas.
Waaw.
Sama cas mooy dama nekk benn xale bu jigéen di liggéey ci benn, doon liggéey ci benn baax sax laay wax.
Waaw.
May liggéey ci benn baar, ma xamante fa ak benn kilifa.
Waaw.
Bi ma fa xamante ak benn kilifa, bon, kilifa bi au début maak moom relation bi c'était pas relation boo xamante ni daal du woon diggante boo xam ne daal dafa dëggu. Waa ji chaque 2 jours, 3 jours day ñëw foofu di ma fréquenter, affaire yooyu.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir, mu ni moom dafa am ay sentiment ci man. Bon, ma arrêté sama relation ak moom ci milieu boobu, ma koy indi sama kër.
Ok.
Bi ma koy indi sama kër, maak moom ñuy dund nice comme si comme ay farak gel daal.
Ok.
Di ko dund, di ko dund, di ko dund. Chaque jour bu ñëwee ci man daf may wax ni moom, ah, nuñ ko mën a waxee, moom lépp lu mu xam man maa ko xamal, jabaram daal jaaxaan rek la ko xamal. Fekk man dama nekk koo xam ne dama pare, dama sëy ba tas daal.
Ok.
Sama frigo damay defal ay cristal, ay gel menthe, yooyu yëpp. Di ko seral pour di ko bàyyi foofu en cas.
Ok.
Ñu dem ba ci biir léegi, waa ji benn jour mu wàcc, jabar ji ne xale yi, ne doomam yi na le na nañu àbb seen papa téléphone pour mu jël sama numéro. Bi xale yi àbbee téléphone, mu ndaw si récupéré sama numéro. Ki may wax ni kilifa la ci Sénégal.
Waa.
Bi jabar ji jëlee numéro, sama numéro, def woo ma. Bi mu ma woowee ne ma: "Allo diw." Ma ne ko du diw. Mu insisté, ma ne ko du diw. Fekk man à chaque fois su may wax ak waa ji téléphone, damay dégg jabar ji ci suuf toujours, maa ngi bàyyi voix jabar ji ci suuf en cas su ma woowee. Jabar ji bi mu ma woowee, ma ne ko: "Diw, yow munoo bàyyi sama téléphone bi ngay woote." Mu coupé.
Waaw.
Bi mu coupé wee, maag waa ji, maag waa ji, maag waa ji, maag waa ji, ba benn jour waa ji di ma woo téléphone, mu ñëw këf téléphone waa ji, ne ko: "Coupé ndeyi téléphone bi ngay woote."
Waaw.
Xam nga léegi moom bi mu jabar ji bi mu ma woowee, man dama enregistré numéro.
Moom mu enregistré sama numéro. Léegi man saa yu ma statué, moom mooy première personne bu lire samay statut.
Merci nous, ma chérie, waaw.
Yaa ngi dégg? Chaque jour sama statué, jabar ji mooy première personne bu ma lire sama statut. Bu lire sama statut. Léegi nag su defee lool, daf may envoyé vocal di ma wax: "Yow caga nga, bàyyi sama jëkkër, patati patata." Ma envoyé ko vocal ne ko: "Yow bu ma bàyyiwul, dinaa la wax sa centimètre koy jëkkër nu mu toll, dinaa la wax sa jëkkër buy daanu nu muy mel." Yaa ngi dégg? Mu coupé. Xam nga li ma la wax? Léegi man fu waa ji ñëw ne naa ko yóbbu suñu kër pour daf ma bëgg a takki ñaareel. Ma yóbbu ko suñu kër, mu waxtaan ak samay parents ba pare, mu waxtaan ak samay parents ba pare. Ñu dawal benn 2 mois mii, su ma dem seetlu rek ñu ne ma diggante bi dafa am jigéen bu ci jub. Fu ma dem seetlu, ñu ne ma diggante bi dafa am jigéen bu ci jub. Comme man dama xam benn parent bu nekk Casamance, ma woo ko. Wax ko ko, parent bi ne naa ko jox numéro, turu ndaw si ak turu waa ji. Waaye bi ma jëlee turu ndaw si ak turu waa ji def jox ko paa bi, ba tey fii may wax ak yow, jëkkër jeeg jabar ji comme ay xaj ak muus.
Yow xanaa danga wax paa bi mu def leen lu bon?
Dama dem, ñu ne ma sa diggante ak waaj dina sotti, mais du doon léegi parce que jabar da cee jug, da koo sëf.
Ma chérie, yow mbaadu dangaa dem Casamance joob waa ji pour moom jabar ji?
Déggoo li ma wax? Dama ko joob mook jabaram. Jabaram bu tànk tasul sa yem du am jàmm. Man loolu laa ko liggéey.
Waa ma chérie, lu tax nga tas sëy jàmbur bi noonu?
Xam nga lu
Réseau bee ma bañ.
Tax ma.
Allo?
Yaa ngi dégg?
Déedéet, dégguñu woon de, nga ne?
De dama ne su ma, xam nga lu tax ma def lool?
Waaw.
Su ma bàyyi woon jëkkëram takk ma. Ñu wujjee.
Waaw.
Defe naa loolu moo gën a nekk avantage que jëkkëram bu wàccee di doxaan, di taxawaal de gauche à droite.
Waaye yow it mënoo woon def rek li jëkk li jabar ji def dañ rek moo gën nga leen di liggéey ñoom ñaar pour ñu séparer wu. Yow moom féroce nga di.
Miss.
Waaw. Ah, xaaral, nga ne loo wax? Dégguñu la. Allo?
Ci am conséquence boo.
Ay waay, sa réseau bi, ma chérie, bul bouger ngir Yàlla.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, modératrice yi, xool leen commentaire yi.
Dama ne-
Waa, nga ne?
Non, bëgguma ñu jugé ma.
Non, ku la jugé dañ koy muté. Xool leen commentaire yi. Yow nu yow ak kële étoile, s'il vous plaît, ak Khady. Ñëwal, nga ne, ma chérie.
Man dama nekk doomu lébu.
Waaw.
Du ma tooñ, mais gis nga bés bu ma xamee ni yow mii danga maa tooñ te am na loo def ci man nii.
Waaw.
Après man lu ma la def rek xamal ne man la. Lu la dal rek xamal ne man la.
Man mii noonu laa mel de, maa ngi ŋàppeeku fii di tararari, waaye man mii noonu laa mel. Man boo ma tooñee dama lay tooññaar bi, yooyu laay def ndax sama xol ño bonee na noonu. Waaw, ma chérie.
Déggoo li ma la wax nii may wax yow, jaba jëkkëram mi ngi nii toog, ma futti ko ba mu ne dungu di wax, di jël sama téléphone woo la di wax ak yow. Fi mu ne nii jëkkëram bu lekkee man la, bu sangoo man la, léppam man la. Ndax dem na ba jabar ji ne ko moom sekkatul ak moom affaire kaw lal.
Waa léegi ana jabar ja moom?
Jabar ji mi ngi këram. Moom bu xëyee day tàggoo liggéey, jël ordinateur ñëw sama kër def fii télétravail ba heure wàccam jot, mu ànd ak chauffeur am dem ñibbi.
Kon yow jëkkër ji moom daal, kon yow liggéey bi foor na, moom lay topp comme xaj ak maître am.
Nii may waxee yow miis, mooy fay sama appartement, moo ma yor. Liggéey ba ma doon dem di liggéey ci milieu yëpp arrêté naa ko. Su ma xëyee daw ma sama kër, daw ma fenn, maa ngi toog sama kër, damay dem marché ñëw toggal ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, heure bu soxlaa ma yëkkati jox ko.
Yéenam léegi moom
soxlaa ma yëkkati jox ko. Amatuma benn yitte bu dul, amatuma benn yitte parce que li ma jabar ji def loolu moo ma métti. Parce que am du da xale jigéen dañu war a xam ne Yàlla dafa bind te yamalewul.
Waaw ma chérie, léegi waa ji moom boobu ba léegi kon jabar ji ma nga ca kër ga wala ñibbi na seen kër moom?
Jabar ji mu ngi ci kër ga toog. Dafa ne jëkkër ji na génn dem uti fu mu dëkk ndax moom du génn parce que dañoo am trois enfants. Ma ne ko na jël ay bagaasam ñëw dëkk ak man.
Yow léegi du récupérer jëkkër ji doyu la, danga ko ne carrément mu jël bagage am ñëw dëkk sa kër.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ma chérie, yaa ngi xool Yàlla ci li ngay defam.
Xool Yàlla moo tax ma def lool. Xool Yàlla moo tax bi ma waa ji waxee, ma ne ko na ma takk mu yemale ñu.
Waa déedéet, ya bu dul
di aye fii di aye fee. Mais jabar ji amul woon droit di jóg. Ba pare dafa nekk audacieuse, dafa jël sama numéro di ma woo, di ma envoyé ay message, dem ba sama page TikTok. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ajouté sama page. Après bi ñu ma envoyé suivi en retour, man tam ma accès, ma ajouté page am. Muy
De page yu kan? Jabar ji, page yu jabar ji.
Jabar ji moo dugg sama TikTok.
Waaw.
Parce que jëkkër da doon jël sama photo di ma statut.
Waaw.
Léegi sama photo bi mu statut, sama tur dafa nekk ci suufu photo bi. Xam nga sinap, am na sinap yoo xam ne dañuy génne sa tur bi ci suuf.
Waaw.
Mu jël tur bi dugal ko, dem ci page TikTok, recherche sama page ba gis ko, ajouté ma. Bi ma ajouté, ñu TikTok envoyé ma message suivi en retour, ma ajouté ko.
Waaw.
Chaque jour su ma xëyee, maag jëkkëram damay photo di ko dugal ci TikTok bi, di ko statut, lu ma neex laa ciy bind.
Non ma chérie, ngir Yàlla maa lay ñaan te doo xool ci xale yi rek, ngir Yàlla nga dindi li nga def xale yi, doom yi, doomu waa ji.
Du ma ko dindi, moom na di moom bu dindee li mu def rek pour waa ji takk ma rek, man ma dindi bosam, sama bos.
Moom est-ce que mën na koo dindi? Am na liggéey yoo xam ne mënuñu
Waaw, est-ce que man tamit sama bos mën naa ko dindi? Man sama bos defewu ma ko sax Dakar bi, dama yónnee xaalis bi defal ma ko Casamance.
Ii, ma chérie.
Wax ji yëpp du loolu, xam nga wax ji yëpp lan la?
Waaw.
Awa yaay nañu bàyyi seen téléphone jëkkër yi ñuy souhaité, parce que fi jamono toll kenn du ne sama jëkkër doxaanul, amul. Man je préfère ça su ma amee jëkkër buy doxaan mu takk nit ki indi ko ci kër gi ñu gérer. Muy jël sama ay.
Waaw, ma chérie, Ma chérie, xam nga ne kooku jabar la. Am na ñoo xam ne dañoo fiir, bëgguñu wujje. Man maa ngi nii bëgguma wujje. Dañuy pare pour lépp.
Fi jamono toll, fi jamono toll, li sama maam di wax, góor balaa baax dañ koy bokkoo di ko tong-tongee, foofu la Sénégal toll.
Waaye yow xam nga loolu yow dérangé wu la, mais moom da doon sàmm njabootam rek, ndax am na jabar yoo xamante ne aussi dañuy ñëw comme ni nga def rek, déjati la teg na la ne moom da doon sàmm laleem rek, mariage am rek. Looloo tax mu Nous nee na c'est la dame qui a commencé, nous.
Waaw, da doon sàmm mariage am. Waaw, merci nous, merci. Parce que moom moo njëkk jug, moom moo billaahi fu ma dem ñu ne ma ah jigéen bu xees bi am na lu mu def si diggante ba moom waa ji moom moo ma ko njëkk a wax. Ne ma bu ma la bëggee takk avant ñuy um koor ba léegi fu ma dem ñu ne ma sëy bi dina am waaye day yéex parce que ku jigéen ki moo ci jóg ba pare ne waa ji liggéey bi fi ñu ko def chaque jour boo xëyee da nga koy jéggi sa biir kër.
Waaw ma chérie, ngir Yàlla baal ko rek, ngir Yàlla, instant yi yaa gañe fi.
Nduur di Omar Ndour mii fi ma toll nii, waa ji bu xëyee benn jour ñëwul sama kër, bu ma tàngalee bala bu ma jël sama téléphone woo ko foo nekk balaa may pare waa ji yegg si na. Dama ko envoyé vocal ne ko fi mu ne nii yow pour sa li nga woo sa jëkkër loo wax ak moom soo ba ngoon jot dama koy xam. Dem nga ba di xuloog moom naan ko jooyu jooyu ma takkaay, jooyu ma bubu, jooyu ma dara, li ci tubéy bi laay jooy. Te ma ne ko loolu ci tubéy bi man lay neex nga jot.
Ma chérie, ma chérie nag boo jekkoo da ngay baale, ndax lii ngay def nii xooloo ci Yàlla de, ma chérie.
En tout cas message bi ma bëgg passé mooy bu ñu bëggee kër yi neex nañu bàyyi téléphone xale góor yi ñuy foyee.
Lii de mooy miss tëjal sa gat gi faa li jëntuwuma li ngay wax. Waaw, dégg naa la, man kay duma la conseiller parce que yow doo ku ñuy conseiller, dégg naa la.
Non, xam nga li tax bañu ma ko ma conseillé. Moom moo ma wokk moo tax man du ma tooñ.
Mais ma chérie, xam nga moom tooñu la, loolu laa lay wax. Yow da nga jàpp ne dala tooñ, mais tooñu la. Actuellement bu ñuy xool ku tooñ, yow yaa tooñ, ndax yow yaa ñëw ci jëkkëru jàmbur, yow yaa tooñ.
Waa ji.
Ah.
Déglu rek, moom li mu def sama digganteeg waa ji, bu ko deful woon kon waa ji takk na ma bu yàgg ñu bokkoo waa ji.
Waaw, mais moom déggoo li ma la wax, ma chérie, dafa def loolu parce que jëkkëram la doon bañ mu rëcc ko, moom jëkkëram la def. Ma chérie, yow nag yaay gel, moom mooy jabar.
Waaw, léegi nag dama koy wan ne ko gel bi moo ko ëpp priorité ci jëkkëram.
Ok, lii ku ci mën dara nee na du ko baal, kii du ko baal, kii dafa jàpp fu dëgg. Ma chérie, ñaataat nga am? Ñaataat nga am?
Man am naa 35 ans.
Man de pour man xale bu mbojo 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 nga. Ndekete yow sa poids bi moo mbojo mbojo.
Déggoo man la damaa sëy ba tas. Dama sëy ba tas. Ci milieu bi ma demoon pour di fa liggéey fi laa xamanteeg waaj.
Ah ma chérie, léegi kon ndaw si mu ngi foofu ci kër gi toog waye di moom, yow nga rek accaparé jëkkëram.
Toog foofu.
Barki démb rek, jëkk ndaw si benn frère am mi ngi doon ngénte, waa ji ne day dem, ma ne ko boo génnee ci kër gi rek di nga xam. Maa ko téye sama kër ba ay minuit passé mu génn dem ñibbi, demul ca ngénte la.
Ma chérie. Waa léegi moom lu muy xaar pour mariage bi moom?
Non, ki ma defaral si seen diggante ñoom ñaar, kooku mi ngi may defar ay bagages pour ñu dindi li mu def. Bu ma takkee rek dinaa ko baal, waaye fii takkuma moom ba dootul amati jàmm ak jëkkër.
Mais bu mariage bi amee di nga bàyyi lépp mu sedd?
Non, dinaa ko bàyyi, mais fii ak mariage bi amul moom du ma bàyyi.
Mariage bi, yéen li ngeen di def noonu te moo accélérer la cadence ndax mariage bi am, ndax nga baal doomu, ah, dangaa war a baal doomu jàmbur.
Bi nga faral de.
Non, faraluma ko de, ma chérie. Dama xalaat ne bu doon sama yaay la, dama xalaat ne bu doon man la ñu def ma nii, duma neex. Benn femme récupérer sama jëkkër te mënuma ci dara.
Ah, xanaa nga wax muy dégg ndax mi ngi ci live bi di ma dégg.
Mu ngi ci live bi.
Mi ngi ci live bi di wax, mi ngi ci live bi di déglu, ndax chaque jour moom ci boppam daf may kii, daf may partager sa live. Mi ngi ci live bi di déglu. Xanaa nga wax ak moom, nga lancé ko message mu dindi. Moom bu dindee rek ma dindi.
Femme bi moo lay partager live bi? Nu mu lay partager live bi?
Ah.
Femme bi moo lay partager live bi? Lu tax mu lay partager live bi?
Daf may partager sa live di ma wan ne que yow commencé nga.
Waaw, déedéet, moom lu mu lay partager live bi laa wax. Lu
Pour que ma dugg xool ba suivre ba xam naa moom mi ngi woote mais jotul. Man depuis démb maa ngi lay envoyé ci commentaire yi comment faire pour te joindre.
Maa ngi lay gis, maa ngi doon gis loolu waa. Mais Mais ma chérie, yow tamit nga xam ne femme baa ngi fii ba pare ngay woote di ko naqaral nii, ma chérie.
Man nii la woon, nii la woon. Non, dama koy wan ne ko maa ko jiitu ci lépp, na teggi tànkam rek ma bàyyi. Su teggiwul tànkam rek du ma bàyyi.
Waa léegi moom dégg na la, ma chérie. Yow it dindil li nga def parce que kii sax dafa sadik. Kii moom dégg nga ko, kenn mënul dara ci moom. Maa ngi koy bëgg a wax sànq, mu ne ma tëjal sa gat gi. Kon yow nag dindil li nga def ndax kii daa récupérer sa jëkkër ji.
Non, déggoo olof bi ma dama ne la bu ma jëkkëram takkee tàkkusaan balaa timis ma dindi ko, waaye fii ak jëkkëram takkuma du ma ko dindi.
Waaw, moom dégg na la, dina ko dindi.
Waaw, baax na, merci.
Ii, am nañu sadik de, kii sadik na de. Allo?
Allo, oui.
Oui, ma chérie. Ça va, ma chérie?
Boobu ba tey maa ngi bëgg a woote, mais ba muy woote ba sonn.
Dëgg la, appel yi bëri rek, ma chérie.
Mais non, Miss, man dama am problème.
Waaw.
Parce que dama doon sëy ak sama, dama am jëkkër doon sëy ak moom.
Waaw.
Léegi nag ñu am problème max seen kër, max seen waa kër en fait.
Waaw.
Léegi seen waa kër xabtal ko ba un jour max moom ñu xeex.
Yow
Maanaam yaayam daal en fait, yaayam max moom ñu xeex.
Yow ak sa goro yéen a doon xeex?
Déedéet, ak sama borom kër.
Yow ak sa borom kër yéen a doon xeex?
Ñoo doon xeex, waa.
Waaw.
Parce que dañ ko xabtal. Te def mu ko dara.
Tapote leen sama gaañ yi, tapote leen, tapote leen.
Dañ doon
Gis nga live baa ngi commencé waat di kii waat. Tapote leen balaa TikTok di couper live bi. Ah waa, baax na, ñëwal ma chérie.
Max moom dañ doon discuter discuter yu ñàkk fayda, ñu xuloo ci noonu ba max moom ñu xeex ci affaire yooyu noonu. Léegi ma ñibbi suñu kër.
Waaw.
Léegi ba mu ñibbee suñu kër, toog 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 lu yàgg, moom te mu ne ci koyam ba mu yóbbu ba mu yónnee ay mbokkam pour ñu baalu ma affaire yooyu noonu, mais après man baalu ma leen daal.
Waaw.
Parce que tellement que affaire bi metti na ma.
Waaw.
Léegi nag mu toog ci koor gi, mu toog ba benn jour fajar teel 6 heures mu woo ma. Man ma gis appel am, jëluma ko première fois, premier sonné bi jëluma ko, deuxième sonné bi muy insisté di insisté ba quatrième sonné. Ba quatrième appel ma jël ko. Ma ne ko yow lan la may woowee fajar gi, parce que 7 heures moo jot. Mu ne ma dama la soxla. Ma ne ko soxla wax ma ko ci téléphone. Mu ne ma non non, fallait que ma gis la. Ma daal di koy coupé, mu insisté wootewaat, ma woo sama copine bi ne ko.
Merci.
Kii diw de woo na ma. Ma woo sama copine bi, allo.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ma woo sama copine bi ne ko kii de diw de woo na ma, sama jëkkër bi. Neen daf ma bëgg a gis. Mu ne ma wuyu ko. Ma ne ko waaw. Ma ne ko heure bii? Mu ne ma waaw. Léegi mu woote waat, ma ne ko waaw, baax na.
Mu ne ma fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi ñëw buntu ko ñoom Michel boobaa nga fekk ma foofu sama kër copine bi noonu. Léegi mu ñëw, ma ne ko da ngay dugg. Mu ne ma non, non, duggul. Ma ne ko loo bëggoon? Mu ne ma damaa bëgg nga baal ma ah parce que dama war a dellu, parce que moom Europe la nekk.
Waaw.
Ndax ma de ne ma day dellu vendredi, fekk moom dafa ma doon nax.
Waaw.
Léegi ma ne ko ah bon, man tamit ma ñeewantal ko parce que xam nga koo bëgg rek. Ma ne ko ah da ngay dellu. Ma ne ko waa baax na, yoonu jàmm.
Waaw.
Mu ne ma waa léegi baal nga ma. Ma ne ko sa ba xaw ma daal.
Ma chérie, ak tëbal tëbal détail s'il te plaît, appel yi dafa bëri, ñëwal ñëwal ci l'essentiel.
Waaw. Léegi mu ne ma dama laa soxla. Ba ma waxee moom noonu, mu ne ma léegi ci kanam parce que dafa am kër gu muy tabax. Mu ne ma mën nañ daje foofu noonu. Ma ne ko amul benn problème. Mu ne ma ne ko waa amul benn problème, dinaa ko wax sama, dinaa laajte daal, dinaa si xalaat. Mais ci kanam naa la wax. Mu ne ma maa ngi toog foofu di la xaar. Ma woo sama yaay laaj ko ko, sama yaay ne ma waa demal, mais boo demee bu mu la laal de. Mais xam nga jëkkër ak jabar rek. Ma dem, ba ma demee nag ñu sëy fa lu neex. Maax moom si kër googu noonu.
Ma chérie, ma chérie, c'est quoi le problème?
Le problème mooy que bañ sëyee noonu maax moom ba pare, léegi dafa dellu. Léegi ba mu delloo na mu bëgg man ma dellu seen kër. Ma ne ko non, non, man mënuma dellu seen kër, mais damay toog nii sama xel di nekk ci moom. Ma ne xaaral ma woo Miss, pourquoi pas, ma mënuma la wax ne la pour nga ko ban solution laay am pour delluwaat sama borom kër jubóog moom, parce que tamit mooy loolu.
Ma chérie, lu la teree dem delluwaat ak sa borom kër? Sa borom kër la ba léegi da nga koo nopp. Seen nëbbatu yi di laalante di defante ay mbir te jëkkër ak jabar ngeen, yooyu dafa ñàkk xorom nag, ma chérie. Loolu après yow sa bopp yaay mujj ñàkk xorom.
Mais te comprendre fi ma wax, dafa bëgg ma delluwaat seen kër te man loolu mënuma ko.
Waaw, mais exiger ko mu jëlal la appartement, mais exiger ko mu jëlal la, mën na la jëlal appartement.
Appartement lañ nekkoon, dégg ma ne la fa la xeex bi amee woon. Léegi nag kër gi dafa pare, maanaam ñoom seen waa kër ñooy xeex pour ma bañ a dem dëkk ci kër gi. Léegi yaayam dafa préféré pour ma man ma sëyiwaat ci këram pour di nekkaat fa këram di ko toggal di ko.
C'est bien, nañ dem gaaw, nañ dem gaaw 10 millions ñu sécuriser live bi, s'il vous plaît. Nañ dem gaaw 10 millions ñu sécuriser live bi, parce que xam naa ne tôt ou tard TikTok dina couper live bi. Loolu moom maa ngi koy sentir nii. Dem leen 10 millions, bu ko defee kenn dootul mën a couper suñu live bi. Dem leen, dem leen 10 millions, s'il vous plaît. Waaye ñëwal, ma chérie.
Maanaam seen waa kër bëgguñu ma dem toxu seen kër gi ma sama jëkkër tabaxal.
Waaw.
Yaayam dafa bëgg ma delluwaat si këram moom, yaayam këram tama jóge naa kër yaayam 2 ans. Léegi ma ne leen loolu man sëy bu tas moom ko gën a, parce que dootuma delluwaat foofu.
Waaw, ma chérie, boo bëggul delluwaat foofu, sa jëkkër moom lan la wax? Nee na par force danga fay delluwaat wala déedéet?
Sama jëkkër dafa wax dafay dellu, ma ne ko booy ma sama baat moom ko gënal.
Waaw, kon ma chérie, ma chérie, tani ji kay wasaana. Kon kay tëdd googu ngay tëdd ak sa jëkkër kay te bëggoo delluwaat ak moom kay, loolu ma chérie pour lan la aussi?
Waaw, loolu nag mooy sama problème, moo tax ma ne naa ñëw pour ma jox ma conseil, soit ma dem ci bopp moom, parce que instant moom nekk fi bëgg maa yóbbuwaat seen kër, xam nga day metti.
Ma chérie.
Affaire yooyu noonu.
Ma chérie, moom laa lay wax nii, xam nga instant yi man sëyuma, sëyaanew ma, yow yaay sëy. Yow fa nga nekkoon ci biir kër gi, yow appartement bi ak famille bi nga ci nekkoon, teewul ñu ngi la doon bund xataal. Instant yi nga ne seen kër gi giñ doon tabax pare na, ñoom ñëpp dem nañ fa dëkk, mais yow li nga dëkkoon ak ñoom ñuy xeex ak yow di def ay.
Ca kër ga de, maanaam yaayam dëkkul ca kër ga de, mais nee na man kon ki xale laa, te dëgg la, man xale laa, am na moom benn doom.
Waaw.
Mu nekk benn xale bu ndaw bi nga koy bàyyi moom kese si kër gi. Ñoom seen waa kër loolu la ñu dëkk ci noppam bi di ko ko wax ne que xale bu ndaw bi moom kese ak këram. Ñoom nag loolu lañ mënta supporter, moo tax ñuy def ay yëf di liggéey, xam nga, di xattal. Waa ji daf ma woo barki démb, am numéro bu bees, mu ne woo ma ne ma bii mooy sama numéro bu bees. Ma ne ko ah ok, daal di koy coupé. Mais man su ma tëddee sama xol bi daal moom moo ci nekk.
Ma chérie.
Li ñuy dund nii moom.
Ma chérie, en tout cas, en tout cas yow yaay xool sëy bi, wax dëgg Yàlla yow yaa xam fële buggoo faa dem, ñaanal baat. Jarul sax laaj ko lii, jarul laaj conseil. Yow yaa xam nga li nga bëgg. Li nga bëgg mooy buggoo dellu si kër ga, sa jëkkër nee na la dellu si kër ga, mais ñaanal baat nga dem. C'est quoi le problème? Li ngay def nii amul benn intérêt. Moom nee na la kër ga, kër ga wala amul leneen. Yow nga ne sama appartement wala amul leneen. Yéen ñaar ñëpp jàpp fu ngeen jàpp. Ah, ku nekk na xool fu intérêt am nekk rek, na la ñaanal nga dem xooli keneen koo xam dina la jëlal appartement gënul.
Dëgg la.
Ah, mu ngi noonu, ma chérie. Affaire yi kay jarul xeex, jarul xullo, mais tëdd gi ngay tëdd ak moom laa lay wax nii, di sa jëkkër ngay nekk ci problème di ko régler, problème bi réglé gul sax, ngay nekk di tëdd ak sa jëkkër à gauche à droite, loolu du ma sa réglé wu, ma chérie.
Moom ma piège.
Non, kenn piège la, kenn piège la, ma chérie, kenn piège la. Doo xale ba ñu bañ lay piège, xale magum jëmm nga, kenn piège la. Dangaa amoon envie, moo am sa envie, ngeen gisante ci point, ngeen laalante parce que da ngeen lewante. Mais problème boo koy régler ak sa jëkkër wala ak sa lu mu mënti doon, bul de ay affaire de lal, da nga koy seppi teg ko nale, parce que tant que affaire de soqante mu ngi ciy am, problème bi du mës a réglé wu. Li nga bëgg doo ko mës a am, ma chérie. Waaw kay, boo bëggee dara, da ngay teg dara. Teg dara bi mooy lan? Mooy bu la soxlaa ci kaw lal bi, nga ne ko déedéet, nañ régler lii ba pare. Da ngay am sa envie, mais mun nga téye sa envie parce que sa jëkkër la. Bu problème bi demee ba réglé wu, di ngeen rattraper le temps perdu. Mais dama gisul ban intérêt nga am à ce que sa jëkkër muy ngay régler, nga bëgg sa jëkkër jëlal la appartement, moom mu ne la ci kër gi, mu continuer di soq sa gënn. Kon problème bi kañ lay réglé wu? Moom amatul intérêt pour kii la, parce que amul lenn loo xamante ne yaa ngi ko koy xañ. Il faut nga xañ ko sa bopp, won ko ne il faut nga utal ma li ma, il faut nga defal ma li ma bëgg pour nga mën a jot ci man. Malgré que sa jabar la, mais du ma toog sama kër nga may woo ci ay hôtel, di ma woo ci ay néegu xarit, di ma woo ci ay je ne sais quoi, di soqanteeg man comme si j'étais une bordel. Yaa ngi comprendre? Doo bordel, jabaram nga, daf la war a respecter, daf la war a respecter. Te respect boobu yow mii yaa koy jox sa bopp avant sa jëkkër di la ko jox. Sa jëkkër la, mais exiger le respect, ma chérie, bu dee da nga bëgg appartement. Sinon ci kër gële ngay mujj, te bu boobaa da ngay ñàkk fayda, parce que dem ñëwaat, dem ñëwaat, di gise ci ay hôtel, ay néeg, des trucs comme ça, da ngay ñàkk xorom, ma chérie. Voilà. De rien, ma chérie. Allô? Allô? Ça va, ma chérie?
Maa ngi ci jàmm ba.
Ça va, alhamdulilah.
Yëpp jàmm. Man de dama mais.
Sa réseau bi ci boppam moo baaxul, ma chérie, sa réseau bi. Allô?
Allo, oui, ça va, Miss?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man 11 ans laa am. Ah. Dama amoon benn problème ma la bëggoon raconter.
Dangaa ñëw pour signaler sama live moo tax nga ñëw rek wax sa âge. Xanaa foo ne yow? N'importe quoi. Ñëw signaler sama live moo tax nga ñëw rek wax sa âge, daa tax live bi coupé. Du live baa ngi nii di marché. Yéen xamu leen seen bopp sax. Allo?
Allo, Miss.
Oui.
Ça va?
Allo?
Allo, oui.
Oui.
Allo.
Oui.
Ça va, Miss?
Ça va, ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
7 millions, c'est bien. Ñu dem 10 millions, ñu dem 10 millions, c'est bien. Maa ngi si jàmm, ma chérie, alhamdulilah.
Man dama am problème ak sama copain, léegi nag ma soxla woon ay conseils.
Waa, lu xew?
Moom dañuy xuloo tout le temps, tout le temps, mais daf ma bëgg daal.
Waaw.
Mais dañuy xuloo tout le temps.
Waaw.
Te bëggul may wax ak kenn. Sama xarit yëpp daf ma leen tere. Bëggul may wax ak kenn. Léegi nag même suñu problème bu mujj bi nii sax loolu la. Chaque jour, chaque jour dañuy xuloo. Léegi nag ma soxla woon ay conseil daal.
Chaque jour da ngeen di xulloo, ma chérie, xulloo gu métti googu. Xoolal kenn beneen góor moo gën. Copain la, du jëkkër.
Waaw, d'accord. merci.
Ah, Ma chérie, loolu kay du cas. Copain la, du jëkkër. Chaque jour ngeen dëkk ci xulloo, dëkk ci xulloo. Damal essayer beneen góor, peut-être kooku du góor, du waaja. Allo?
Waaw, merci.
Waaw, kon yow yaa ngi fii ba léegi. Pour man wàcc na di. Non mais sérieusement, allo? Allo? Allo?
Allô, ça va, Mathieu?
Ça va, ma chérie. Ah là là, appel yi day jékki-jékki tëb. Non mais WhatsApp bi aussi, hein, ça me saoule, hein. Allo?
Yéen aawo bi ngeen di xaar, aawo bi moo leen fi tax a toog. Aawo bi du woote, aawo bi di sax moom ci boppam tiit na. Allo?
Allô, oui, Miss.
Oui, ma chérie.
Tu es trop belle.
Merci, ma chérie, c'est gentil.
Au fait, man j'appelais par rapport ak ki woote woon sànq di wax jëkkëru jàmbur bi et cetera. Parce que dama am sama benn xarit, dafa am cas bu similaire en fait.
Waaw.
Sama xarit bi.
Sama caméra bi leerul tey. Lu tax sama caméra bi leerul noonu? Bu leen wax xay. Leer na wala? Leer na wala? Leer na. Ah, c'est bon. Ah, waroon ngeen ma ko wax bu yàgg. Ah, dee leen teel a wax. Teel a wax waay. Allo, ma chérie.
Oui, Miss.
Oui, ma chérie.
Donc sama xarit bi, jëkkëram dafa ñibbi si voyage. Léegi di doxaan xale boo xamante ni ñoom ñaar benn kër moo dox seen diggante. Tu vois, benn kër moo leen séparé. Léegi mu jël téléphone am, lire message jëkkër yi démb si guddi, mu dem fekk xale bi këram. Gel bi quoi, maîtresse jëkkëram.
Attends, commencez depuis le début parce que début bi dama ko loupé.
Ma ni sama xarit bi.
Waaw.
Jëkkëram daf doon doxaan koo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk même koñ, benn kër moo leen séparé.
Waaw.
Léegi mu dem kër maîtresse su jëkkër bi, fekk ko si buntu kër gi, mu xoj ko di ko dóor. Xale bi daw dugg seen biir kër, mu fekk ko seen biir kër, dóor ko, dóoraale yaayu xale bu jigéen bi ba daggate yaramam bi yépp.
Waa.
Léegi
Sa xarit bi moo dóor xale bu jigéen ba dóoraale yaay xale bu jigéen.
Waaw, jëkkër ji la njëkk a xeexal ba pare doog a dem attaquer maîtresse bi.
Waa.
Léegi nag mu doon dóor maîtresse bi ak yaayu maîtresse bi.
Waa.
Léegi jëkkër ji ak magu jëkkër yi, famille jëkkër ji quoi. Ñu dem si kër maîtresse bi, ñu ne yaayu maîtresse bi na porter plainte xale bu jigéen bi.
Waaw.
Jabar ji quoi.
Waaw.
Ñoom tamit ñu dem porter plainte ku jigéen ki, jabar ji.
Waaw.
Léegi le truc, c'est que
Attends, jëkkër ji moo dem ne waa famille copine bi nañ dem porter plainte.
Exactement.
Waa.
Léegi man lan laa mënul comprendre, parce que bi muy takk sama xarit bi, elle venait d'avoir son bac, mu yàqal ko avenir am, takk ko. Xale bu ndaw, elle a deux enfants, yaayam gaañu na, papaam amul doole, il est pauvre.
Waa.
Léegi mu dem yàqal ko avenir am yooyu yëpp. Léegi nga ñibbi si voyage, war a neexal sa jabar, nekk ak moom vacances, nga dem di doxaan beneen xale bu nekk si koñ bi boo xam ne benn kër moo leen séparé, ñoo juddoondoo, yaroondoo, màggandoo.
Waa.
Ba pare mu xeex ak moom, au lieu que nga protéger sa jabar, sachant que wéeruwul si kenn, nga ne leen Nañ dem porter ko plainte, nga encourager leen à ce que nañ ko porter plainte, sachant que buñ ko porter plainte koy tëj parce que violation de domicile la dem def.
Doy na waar de. Billaay, waa. Waa.
Léegi comme sànq lu ma doon wax, kooku noonu mu ngi doon wax di ndamu et tout ça. Parfois les femmes mariées, elles vont vérifier les téléphones de leur mari parce que ñoom tamit seen sécurité ak seen avenir si seen jëkkër yi lañ ko wékk. Donc man je me dis que ni même soo nekkee maîtresse ngay génn ak jëkkëru jàmbur, mais da nga ko war a ñaax si mu respecté jabaram, parce que comme olof yi li ñuy wax, man ku ma ñeewul sa aawo du ma nekk sa ñaari.
Dëgg la.
C'est-à-dire que mënoo ñëw ñàkk a respecté sa jabar, di xas sa jabar, di ko waxal lu bon, di ko minimiser, ba pare man may nangu di nekk sa deuxième femme. Loolu c'est insensé pour man en fait.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que nga takk xale bu ndaw mu am bac, nga takk ko, jàngul, deful dara, yaayam gaañu na, papaam amul doole, famille wam amuñu doole, kooku yow la yaakaar, donc c'est normal que
Ñu dem 10 millions, ñu dem 10 millions, mes bébés, ñu dem 10 millions balaa ñuy couper suñu live. Ayca, 10 millions, ñu sécuriser live bi. Ayca, allo, waaw.
Tu vois, c'est normal que mu tiit su gisee ni yaa ngi doxaan wala yaa ngi def leneen.
Waaw, mais ma chérie.
Léegi yow mi jëkkëram, tu es censé le protéger, nga ne nañ dem porter ko plainte.
Waaw, waxuma la loolu de, waaye tamit sa xarit bi, dóore bi tamit, ah, dóore bi.
Man wax naa ko, dinaa ko, en fait c'est la pire chose bu mu amoon pour def.
Très
Parce que quoi qu'on puisse dire, sa jëkkër signéwul monogamie. Donc il a le plein droit dem doxaan et
Tout à fait. La sàq mi nga sama laajte. Waaw kay, falaa bëggoon ñëw ak yow. Kooku xale la, moo tax mu def yëfu xale, moo tax xamul.
Mais góor yi war nañu am yërmande si seen jabar yi en fait. Parce que tu peux pas nit ki nga xam ne yow la ko Yàlla dénk, yow yaa ko war a, nee nañ la sax su deewee soo ko ñaanalul du dem àjjana. Yow yaay proposé sa gel ak yaayam ni ko nañ dem porter ko plainte, ba fi ñu toll nii ñu ngi ni dañ ko porter plainte.
Loolu la de, jëkkër ji mooy kuti rek, moom mi dem naan ñële ëllëg muy xool nu muy arrangé, ndax lii yëpp moom la. Muy ñëw di naan leen dem leen yóbbu ko tribunal, xam na ne da ci tëj ko lañ jëm.
Yooyu pour lan la?
Exactement.
Soxor googu pour lan la?
Donc je sensibilise en fait les femmes, ngir Yàlla, soo leen jàngee wala jàngoo leen, faites quelque chose de vos vies, liggéey. Liggéey en fait, parce que si elle travaille, c'est sûr et certain que ni ça n'allait pas se passer comme ça.
Dëgg la de, danañ koy gën a jox respect de, billaay, dëgg la de.
Exactement, nañu arrêté nit yi ñuy jàpp di teg pression, mariage, mariage, mariage. Mariage, c'est pas un fin en soi. C'est pas que ni jigéen da nga war a forcément am jëkkër. Fais de ta vie quelque chose balaa ngay ut jëkkër. Sa respect, sa dignité, sa lépp si la dépendre.
C'est très vrai.
Parce que góor du projet boobu noonu. D'accord que je suis pas d'accord parfois ñi koy wax. Mais en fait lu ñu war a méditer la.
C'est vrai.
Parce que tamit nit ki wéeruwoo si kenn, mais fais de quelque chose de ta vie quand même.
C'est vrai, ma chérie, tu as parfaitement raison, franchement. Li ma bëggoon
En tout cas, c'est ça. Je tenais juste à sensibiliser et pour te dire que tu fais un excellent travail et tu
Pas à côté.
Dégg naa ko. Mais sama goro bi mayuma jàmm, mayuma salaam. Lu ne la may wax ci kër gi. Di ma traité noo bu nekk. Laaj ma.
Allo?
Allo, oui, ça va?
Ça va, ma chérie. Bu dee goro rek dama lay wàcce.
Man du goro, mais man kaw bu ma la indil moo gën a daas kaw.
Waaw, ku fi andiwaat goro rek ma wàccee la, na leer. Allo, waaw.
Man de xam nga ban kaa laa am nii.
Waaw.
Man daa dama am jëkkër mat sa 2 mois.
Waaw.
Ma indi sama jëkkër, sama jëkkër gisante ak sama mag, ñu jël nag sama mag bu jigéen bi ma bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Ma pare foofu loolu waxaguma.
Ma chérie, sa loo def moom, xanaa ngaa def morceau sa gémmiñ wala je sais pas, sa son bi baaxul.
Waaw, pour ñu bañ a xam ne sama voix daal.
Waaw, mais loolu boo ko defee booy wax du leer trop, wala nga fàtt sa bakkan wala mooy loolu, kon nga changer sa voix, je sais pas. Mais li nga wax comprendre ñu ko.
Yaa ngi may dégg?
Non, ma chérie, je suis désolée. Xam naa cas bu danse la moo tax, ndeysaan. Bëggul ko ko xàmmee, cas bi moo danse moo tax. Morceau la def si gémmiñam waaye duñu comprendre li mu wax, looloy problème bi. Allo?
Hello, oui, Miss.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Miss, man la aaw bi kooku wote woon sànq. Allo?
Wuy yaay, réclamé ngeen aawo ba aawo ñëw na. Wuy yaay yooy, waaw waaw waaw, aawo, waaw waaw, aawo dindit sa kii bi. Op live bi nga jàpp aawo. Lii lan la tamit? Aawo bi lu tax mu coupé? Ah déedéet, li yow mii may woo, coupé coupé ba aawo ñëw. Allo? Aawo duggal. Allo? Kooka la aawo? Allo?
Miss, ça va?
Kooka la aawo?
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Allo?
Waaw waaw. Waaw, aawo bi tamit ay connexion juróom yi pour lan la? Connexion ñaar dërëm yi aawo bi jënd pour lan la tamit? Ah mais franchement, yenn nit ñi dañuy toog di la xaar nag, yenn tas yaakaar yi baaxul de, parce que mun nañ la cee rey. Allo? Ah, ma coupé ñëpp. Aawo wooteel, aawo wooteel, yow rek lay jël actuellement nii. Allo? Allo?
Miss, man la Roccil.
Roccil woyo, Roccil.
Keroog dama doon liggéey moo tax mujjuma yeggali kii bi.
Waa.
Waaye jëkkëram fii la jógee léegi, te bu ma weddee saagam bi mu doon liggéeyee, dugal naa ci sama nuisette bi ma soloon ak moom. Xet baag lépp ma bàyyi ko ca. Te du day jaay bandi, maa ko gën a bandi, gën ko capable, gën ko wuyu. Boy Grand Yoff laa na ñëw fekk ma foofu. Fi ma dëkk ragal du fa dëkk. Waxal ma ko lool.
Live bi de léegi règlement de compte lañ ko def, xeebuñu ci dara, ragaluñu loolu. Yow règlement de compte, kooku daa ñëwoon fii comme xam naa kii dafa mer, kii dafa mere kële, daa mere ki ka newoon, ki newoon jëkkër ji Roccil, da koo mere. Nee na bàyyi na nuisette ci sa biir saagu jëkkër. Lu ci mën a am rek woowaatal, wooteel, wooteel, nga jox ñu suite bi. Non, dama jour ba ma juddu la seytaane juddu. Allo?
Sama noon yi mbaa yéen a ngi capture rek, yéen a ngi capture vidéo yi. Ah, noon yi, noon yi, yéen a ngi capture vidéo yi. Ah, allo?
Allo, oui Miss, na nga def?
Ça va ma chérie.
Ça va. Ah, kaawu goro la de, mais vraiment il faut ma wax lu nekk sama xol, nga baal ma.
Ay waay, goro yi laay bañ ma chérie.
Ay, vraiment c'est très compliqué pour moi, maa ngi jégalu.
Ah ah, waa ñëwal.
Dinaa ko jéem a abrégé.
Waaw, yéen dem leen 15 millions lañ jëm de, 15 millions demagu leen sax. Xaaral xaaral ma coupé commentaire yi. Dem leen 11 millions. Allo?
Oui, alors man Miss, man dama nekk ak sama jëkkër fii.
Waaw.
Damay liggéey, j'ai une très bonne situation, alhamdulilah.
Waaw.
Mën naa maa ko gën a baax situation. Léegi récemment dafa ma waxoon ne dafa bëggoon indi yaayam parce que gëj na gis yaayam.
Waaw.
Miss, ma def démarche yëpp parce que comme sama fiche de paie ak yooyu maa ko gën a am situation, ma def lépp pour ba mère bi ñëw. Léegi comme mère bi dafa war a ñëw, ma demandé à sama liggéey est-ce que mën naa nekk, comme dafa coïncider ak Jeux olympiques yi, ndax mën naa nekk en télétravail, ñu accordel ma ko.
Waaw.
Léegi dama yor bébé bu am un an, day dem crèche. Mais mère bi, comme c'est sa première fois, Miss, moom bu xëyee dinaa def le tout bu ma déposer bébé, ñëw defaral ko ndékki, toppatoo ko. Et problème bi moom nee na il faut chaque jour cin tàkk ma koy tegal añ, te damay nekk télétravail.
Waaw.
Te loolu moom xamuñu réalité fii, c'est très difficile, mënul nekk.
Mënul nekk kay. Ñun ñii sax de, man mii sax taaluma chaque jour te cin.
Voilà, ku nekk fii rek xam nga situation mu mel. Mais donc su ma toggee reer damay def le tout nu may sonn sonn sonn.
Sama gaañ, tapote leen, dem leen 12 millions, dem leen 12 millions parce que nekku leen di tapote. Dem leen 12 millions ñu tijji commentaire yi. Allo, waa ñëwal ma chérie.
Donc su ma toggee reer damay def en sorte togg reer bu baax, dindil ko ci añ. Heure añ lu ma nekk nekk télétravail damay jug tàngalal ko, defaral ko plateau ba mu baax. Mais mère bi daal day gedd, day mer. Sama doom du jooy ba mu yëkkati commencé déranger. Léegi dafa am sama copain, sama jëkkër dafa am fii copine am bu mu daan génnal boo xam ne moo ngi France. Moom dañu nekk en contact.
Waaw.
Xale bu jigéen bi xamuma ko, bi fi mère bi nekkee daanaka la ko un jour indi na ko, nee na daf ma ko présenté ouvertement ne ma sa jëkkër de kii rek moo doon xolam, waaye xam nga rek lu Yàlla di dogal.
Waaw.
Ma ne waa, je prends sur moi, amul problème.
Waaw.
Léegi dafa bëgg imposer ma xale bu jigéen bi chaque jour mu ñëw, nee na soi-disant pour toggal ko man sama kër, sama waañ, sama ndugg.
Waaw.
Ma ne ko loolu nag mënul nekk. Mu jox sama jëkkër ultimatum, nee na naa génn kër gi. Mais mère bi li mu xamul mooy alhamdulilah mi je gagne très bien ma vie. Kër gi sama crédit la may fay chaque fin du mois, sama tur a ci nekk.
Ay baaba kuma naa, waaw.
Boobu ba léegi maa ngi ne pat rek. Parce que voilà, sama jëkkër nit ku baax la, quoi qu'on puisse dire, daf ma jàppale dans tous les sens.
Ndeysaan.
Bëgg na ma ba gëmeew ma.
Kooku baax na.
Mais Bëgguma tiim mère bi di ko wax parce que moom xam naa dans sa tête kër gi daal doomam moo ko moom.
waaw. Waaw, yooyu, waaw, yooyu.
Ultimatum, nee na na ma génnee kër gi.
Waay.
Ba léegi nag ça va faire 7 jours boobu ba léegi, une semaine, waxuma dara, dama naan patt rek di seetaan. Léegi man ma taal ba parce que sës naa, xam nga ku sës rek sës na. Man xaw ma yi fii laa judd, fii laa màgg.
Ça se voit, ça se voit que ne tubaab nga meloo ñu ñun nga xam ne Sénégal man moom nee naan ba mu fi ñëwee léegi yàggul. Wàcc bees laa Ma chérie.
Xam nga loolu sax. Waaw.
Ma chérie, wax ji du gudd du gàtt. Dama ne taalal mbir mi, neel tàppet mbir yi, ndax xam nga lu tax gis nga fii ngay nengi nengal sa jëkkër jooju, kii la, góoru yaay la. Xoolal, du wax dara yaay ji de, fii lay xullee. Yow tamit ngay xoole ba wujju ñëw taxaw te doo xool. Xam nga mère bi actuellement nii génnal gi mu lay wax yëpp pour moom, comme ni nga ko waxee, doom jee moom lépp, doom jee joxe dépense, doom jee lii, doom jee laa. Moo tax nag taajal sa jëkkër, taaj mère bi. Ma chérie, bu ragal loolu, nee ko damaa bëgg sa yaay, jox naa ko cëru goro, jox naa ko cëru yaay sax laa ko jox, parce que boobu ba léegi mu ngi wax, maa ngi ne patt toog. C'est pas parce que damaa ragal, dama ko teg comme place goro, mais dama bëgg nga xamal ko ne kër gi mu muy bëgg ma génn kër gi, mu lay topp boobu ba tey naan la ma génn kër gi, sama sant la, kër gi sama tuura ci ne na leer. Bu génn di am, yow ak sa yaay ak ñoo ñëpp yéen a génn. Damaa bëgg nga wax ko sa yaay na ma jox cër bi ma ko jox, mu de cër bi ma ko jox na ma ko delloo, parce que mënuma toog fii rek di subir ay humiliation ci sama biir propre kër. Lii bëgguma la ko woon wax nag, mais dañ maa sës, sa yaay daf ma sës si miir bi.
Dama bëgg lii mu réglé wu à partir de maintenant. Ma chérie, dangay am fooy toll foo xam ne goro yi danga leen di won fu yoon bu baax bi nekkee. Parce que goro bii du goro gu baax. Goro gu baax ngay jox cëru goro, lu mu la wax nga ne pat encaissé, mais sa barigo encaissé moo tuuru actuellement, fëlax ko mu tuuru, nga wax dëgg bi. Damaa bëgg nga tijji sa gémmiñ gi nga wax sa goro boobu ci tànk. Gis nga fi nee nga lal wax ji rek, gis da ngay jékki-jékki rek gis wujj dugg si. Waxal balaa muy trop tard, balaa sa jëkkër di takk di def ay takk suuf ak yu ñàkk xorom yooyu. Waxal balaa làmbaay di ñaaw. Mais gis nga boo bis boo ŋaangee sa gémmiñ gi wax ko, sa goro xam xel que ne ndekete jëkkër ji bu génn di am moom mook doom ji ñooy ànd dem, dina toog rek le peccam ci Baara Mbay.
Noonu lay def, Miss.
Def ko, mais bul tardé, ma chérie, s'il te plaît.
Tey tey tey.
Yaa ngi sàgganee lu dangereux.
Miss, tey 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 buy wàcc ba léegi tas man je te reviendrai, dinaa la wax.
Waaw kay nag, yow xam nga ma, yow xam nga ma, yow xam nga ma.
Dama sës, dinaa la woowaat.
Waaw, woowaat ñu nga mais s'il te plaît nag, accélérer la cadence, parce que kële na le sa goro mu ngi koy waaj a dugal te jëkkër bañul. Moo tax muy jaay góoru yaay noonu di naan sama non sama yaay amul problème, fekk moom dafa bëgg, dafa nopp moom it.
D'accord.
Bu demee ba takk nag, xam nga lu mu lay ñëw wax, nga toog rek yow it mënoo génn ci sëy bi ndax am ngeen doom, dala naan sama yaay ma ko takkal, fekk moom moo nas lépp. Góor ñi seen xel yee leen wër. Waaye yow bu ci ñàkk fayda, lu mu ci bañul bu ko ci bañ, taaj leen ñoom ñaar ñëpp nga ne tàpp dëgg bi, ndax sa goro réglé dafa war a réglé. Yéen dañ la may lépp nga jël lépp, goro yi am nañu goree di ah mu yéen. Allo.
Waaw Miss, moom.
Ça va bien.
Waaw, man maay borom kër ñaari soxna yoo doon wax léegi. Maay seen borom kër, dañ maa partagé live bi. Damaa nekk di dawal, mais dans 5 minutes damay droité, maa ngi woon ci suuf, dinaa la expliquer cas bi nu mu demee. Maa ngi lay woo léegi léegi, xamee numéro bi.
Attends, xaaral xaaral xaaral.
Kon damay xaw a jàpp ni maa ngi nii, maa ngi nii.
Waa déedéet, damay capture sa numéro bi kay, waaw. Waaw.
Ok, léegi.
Yaa ñuy woowaat, waaw, ok. Dem leen 12 millions ñu tëjji commentaire yi. Yow de live baa ngi wax la ilaha illallah. Seen jëkkër ji, seen jëkkër ji, ah tey live bi luñ fi tuur tamit. Allo.
Allo, Miss.
Oui. Hey, yow tamit xale yi mun nañ nekk foofu di yuuxu nii nga may woo. Allo.
Allo Miss.
Oui.
Ay Miss, ñun toppkatukaay dinañu commentaire bi, surtout maa jëkkër ji ñuy dugg tamit nag foog ñu commentaire.
Ma ne tapote leen, du ngeen tapote 15 millions laa leen ngeen ma dégg.
Damaa tapote ba sonn, sama ji mu naan bindal facture may tapote rek dindi luñ ko cas bi daa sëre.
Ay man sama waa team waa egg nañ 12 millions, nañ tëj commentaire yi.
Allo.
Allo allo. La ilaha illallah. Ay allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man dama am cas.
Waaw.
Damay juste résumé. Demain 20 heures ma duggaat pour gën a expliquer.
Waaw.
Fu may waxee ak yow nii, dañ ma takk takk suuf. Mais sama jëkkër daf ko nëbb jabaram, ñëpp ko ñëpp ñu am ci doom.
Waaw.
Léegi demain 20 heures dinaa dugg pour gën a leeral.
Demain 20 heures ngay expliquer sa cas bu danse bi.
Bien sûr.
Te ba muy moom. Yow rek lay neex. Yow.
Ba suba.
Nee na ma ba suba. Nee na ma ba suba. Ay man di. Live bi dee ngi wàcc. Live baa ngi wàcc. Allo.
Allo.
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm. Man dama am benn cas lu taxoon ma dugg pour expliquer sama cas, mais cas bi dafa xaw a dans gudd, xaw ma damay bàyyi ba suba après ma dugg jël sama temps parce que dama bëgg génne lu nekk sama xol bu fekkee ne c'est possible.
Ah ma chérie, yow yaay xool rek, soit nga expliquer ko léegi wala nga bàyyi ba suba si guddi rek live bi, yow yaay xool.
Non, gis naa ne nii sa bopp mu ngi tàng, bu ma commencé mun na ma dagg te dama bëgg génne lu nekk ci man.
Waxal waxal ma chérie, waxal waxal.
Ok, man maa ngi fii,
Allemagne dama doon sëy.
Waaw.
Mais ki ma doon sëyal, sëy nañ presque 4 ans, ñu am benn doom bu jigéen.
Waaw, dem leen 15 millions. Dinaa coupé waat commentaire yi de. 15 millions, dem leen. Bu ngeen eggee 15 millions, bu leen neexee ngeen arrêté ko fa. Allo, pardon.
Oui, alors bañ amee benn doom bu jigéen.
Waaw.
Mais moom yaayam musul woon bëgg sëy bi parce que ñoom ay soose lañu quoi, man ma doon olof. Yaayam ne na ñoom seen deret kenn du ko rax.
Waaw.
Donc léegi yaay bi ne ma bu ma doon jur 100 doom ci sëy bi tamit, sëy bi dina ko tas. Mu wax loolu ne ma sama jumbaxu doom maa xam fu ma ko suul, donc nga génn ci sëy bi, boo ko defulee loo gis man la. Mais faale moom loolu, ma ne ax garaaw. Ma dugg ci sëy bi, mais ba ma duggee ci sëy bi après, sama jëkkër bu demee liggéey bi wàcc, def naan ma bu may ñëw ci kër gi day mel ne sama xol bi kii lañ ci def quoi. Du ma comme day ñëw di ma dóor dóor yi metti, mais li may dóor yëpp musuma dem police, musuma ko kii, damay bàyyi noonu parce que dama gëmoon ni que peut-être li muy def nii tayu ko, parce que tamit sama yaay daf ma doon jàppale pour ma toog ci sëy bi. Fu mu dem dañ naan ko dañuy xeex sëy bi. Mais lu ma gën a metti mooy waa ji daf ma yóbbu tribunal, jël sama doom sama loxo. Mooy mu ne man bu ma delluwaatu ak moom, comme que sëy bi tas na, xale bi da koy jël sama loxo. Mu yóbbu ma tribunal ñetti yoon. Tubaab bi nanguwuñ parce que dañ ne ko kii yaayam moo ngi liggéey, moo ngi toppatoo soxlaam, donc pourquoi ñu war a jël xale bi jox la ko? Mais comme que day dem ci sëriñ, yaayam fin famille di ko jàppale, ñu may liggéey. Fi may waxee yow nii, samay tànk dafa bañ, du ma dox.
Massa.
Te sëriñ moo ma ko def. Instant bi beeke lay doxee. Dem nañ, dem na.
Ah waaw, Momar Ndiaye sama xarit, namm naa la. Yenn saa yi dama lay seet ci TikTok bi, mais duma la gis. Temps yi dama laa gëj a gis. Si sa live laa bëgg a fekkee, mais pas live bu xulloo nag de. Man damay bëgg di fekkee say live bu waxtaan, xam nga fooy waxtaanee. Mais Momar Ndiaye, da ngay xulloo rek. Man loolooy problème bi. Man Momar Ndiaye, war ngeen maa expliquer de. Xulloo gi xaw ma yéen, peut-être xulloo gi da leen di dundal, je sais pas, je sais pas daal. Ah, ñoo xam TikTok bi dañuy xulloo rek, pourquoi? Je sais pas, je sais pas. Mais bëgg naa fekkee fooy waxtaanee, xam nga, je sais pas, waxtaan bu mu mënti doon te bañ a xulloo daal. Ma dugg sa live, xam nga, ruubee ak yooyu, loolu dama koy bëgg. Mais dama lay fekk à chaque fois ngay xulloo. Momar Ndiaye, bàyyi bàyyi pànk pànk gi, bàyyi ko. Sama xarit nga nag, merci beaucoup. Waaw, dangaa ñàkk ki ñaan ndax damay ñëw di live, ngay ñëw ci sama live. Man nag loolu du rëy de, mais ku ñëwul sama live duma dem live am. Man ku ma gis ci sama live teg sama bët. Gis nga keroog live Rox dem naa fa. Pourtant dama daan seetaan Rox, mais daanu mu dugg ci biir live, damay toog di seetaan parce que Rox live am dafa neex. Mais keroog ba ma ko gisee mu dugg ci sama live bi, keroog laa dem ci live am ak sama propre chaîne. Bébé Mati tamit gis naa benn jour mu dugg ci sama live, moom tamit ak propre compte am. Moo tax moom tam ba mu doon live, ma dem toog foofu di ruube, di seetaan, di def ay mbir. Man ku ma gis nga dugg sama live, dinaa dugg sa live, ndax kenn gënumaa lale, kenn gënumaa gore. Man doo ñëw seet si ma, mais comme ni ma leen ko waxee, man bugguma di dem fenn foo xam ne ci live bu nit ñu may tuutal, di ma ñàkkee kersa, des trucs comme ça. Moo tax damay toog sama place. Mais boo ñëwee ba dugg sama live, dinaa dugg ci sa biir live, kon di nga xam ne man ragaluma loolu. Waaw kay, mu ngi noonu. Momar Ndiaye nag, macha Allah, moom bokk na ci njëkk ñi siiw ñu njëkk a ñëw ci sama live. Macha Allah, Momar Ndiaye, dangaa ñàkk ki ñaan. Man loolu laa la jàppee ba léegi. Man xooluma koo jotel ak koo jotelul. Man moom wax dëgg Yàlla, man nit ki, man xooluma nit ku joteeg nit. Man nit boo joteeg nit, man loolu sama yoon nekku ci. Yow ak nit ki la. Man nit ki loo ma won, loolu laa lay jàppee. Man boo ñëwee won ma mbaax, mbaax laa lay wan. Boo ñëwee won ma reewande, reewande laa lay wan. Boo ñëwee loo ma mënti wan, loolu laa lay delloo. Lépp ci respect rek. Nga joteeg diw, nga joteeg diw, man may wax ak diw, nga joteeg diw, man loolu sama yoon nekk si. Ñaar ñu jotee, yéen ñaar a jotee, man jote woog man dara. Man boo ñëwee di wax ak man, damay wax ak yow. Man yooyu dugguma ci seen géem yooyu nga xam ne da ngay dugg ci cool yi ba pare nga des si. Man yooyu dugguma ci de. Man ñaari nit buñ jotee, sama yoon nekku si. Man tant que man joteeg moom man dara, boo ma tuddee dinaa la tudd, boo ma fekk see dinaa la fekk si, boo waxee dara ci man lu baax, dinaa wax ci yow lu baax. Man noonu laay dundee. Waaye ñaar ñu jote, man loolu sama dul nekku ci. Kii nee na ma y a des gens qui écrivent pour nous sur le live. Xanaa sama modératrice yi gisuñu lool. Allo, allo.
Waa, jël ma please, wooteel, jël ma, wooteel. Kii nee na. Kii nee na waa waali naka xaw ma waali bañee. Waali bañee baaxul. Luy waali bañee moom? Allo?
Allô, oui, Miss.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, ma chérie, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama am benn problème.
Waaw.
Mooy que man j'ai plus de 20 ans.
Waaw.
Mais sama problème mooy man ba léegi damay yuut daal.
Ba léegi?
Damay yuut yuut su may nelaw. Ma bëggoon nga xam ndax am na remède wala, parce que mooy loolu, je suis en projet de mariage et que ça me gêne en fait que may tëdd ak sama.
Ayca, tapate leen, dem leen 3 millions, ngeen dem 4 millions. Heure bi waroon na nekk ñu fekk ñu dem 5 millions bu yàgg. Tapate leen live bi, tapatewu leen de, tapate leen live bi. Ma chérie, kan mooy nelaw te fi mu ne nii? Kuy nelaw di nga yuut, ma chérie, ku yuutul doo gor.
Sauf que ça me gêne en fait.
Ah mais ma chérie, bu la gêné, booy nelaw nga scotché sa gémmañ gi. Boo scotché sa gémmañ gi dootoo yuutati. Ah ma chérie, man mii di wax ak yow, bu may nelaw damay yuut. Man mii sama bopp toog fii di wax ak yow, bu may nelaw damay yuut. Xanaa boobu gën a dee te ragaluma loolu. Sama jëkkër buy nelaw day yuut, keneen ak keneen buy nelaw day yuut, ñépp a yuut. Mu yéen ku yuutul doo gor di mooy yéen nag. Boo jógee nga fomp sa yuut balaa kenn di la gis, nga dem raxas sa kanam si. Loolu du problème, loolu du cas, ma chérie. Ay tamit ay si caaxaan yi. Allo? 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 Allo?
Waaw, Miss.
Oui, ma chérie.
Miss, kaa bi ma lay indil tey.
Waa, lu xew?
Miss, man daal man ak sama wujju dañoo bokk far.
Da ngeen bokk far, yow ak sa wujju?
Waaw.
Yow ak sa wujju, fu ngeen bokkee far, ma chérie?
Dafa am benn xale bu góor bi fréquenté suñu kër.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi man dama faral di dem ci appartement am.
Waaw.
Léegi am un jour sama wujju di day dem kër yaayam, bon man ak moom duñu.
Attends, attends, ma chérie, nga ne yow si benn kër ngeen nekk di sëy, kooku ku góor kooku daa loué ci biir sëy si biir kër gi comme yéen, ah comme yéen?
Non, dafay fréquenté suñu rakku jëkkër, daf koy seet si parfois.
D'accord, day fréquenté kër gi léegi.
Waaw.
Waaw.
Léegi man damay faral di dem fi mu dëkk boobu.
Waaw.
Léegi am un jour man ak sama wujju nag amuñu problème, mais duñ ay xarit.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi un jour moom mu ne dafa dem kër yaayam.
Tapote leen, tapote leen. Xaaral ma, xaaral, xaaral, xaaral sama xarit, ma tëj commentaire yi, ñu dem tuuti 5 millions. Dem leen 5 millions parce que nekku leen di tapote. Xaw ma dem leen 4 millions, nekku leen di tapote. Dem leen 4 millions, ñu tëj commentaire yi. Ma chérie, ñëwal nga ne.
Léegi un jour moom mu dem kër yaayam.
Waaw.
Man ma toog kër gi kenn nekk fa, ma ne xaaral ma profité dem fa.
Waaw.
Bis daal ma ñëw, bi ma ñëwee ci buntu appartement bi, ma solee mu tijji ma, ma dugg, mu tijji.
Waaw.
Mais mënul wax, gis naa ay dàll jigéen, ma commencé di wax di yuuxu. Moom mu waxul rek, waxul dara. Ma dugg ci chambre bi, fekk sama wujju foofu.
Waaw.
Xale bu góor bi yoon dànk daw dem, wacca ju fa ma nag moom ñuy xuloo.
Ngeen di xuloo yéen ñaar ci biir ci néegu kan la woon? Sa néegu beau frère?
Non, sama suñuy néegu far bi.
Waa déedéet, man j'ai ci këru xale bu góor bi.
Kër xale bu góor bi la nekkoon, man ma dem fekk ko fa.
Ah, ok, waa.
Xale bu góor bi bi mu tijjilee, man ma ko gis ay dàll, mais yaakaaruma woon ay dàllam la. Ma commencé di wax di yuuxu, boobu waxul dara. Léegi man ma jubal ci néeg bi, moom mu génn naa ko rocceeku dem.
Ma dugg ci chambre bi fekk ko fa. Ñu nekk di xuloo, ñu nekk di xuloo man ak moom. Dégg nga, bu ma fu ma dem ko topp ma ñàkk jom bay bëgg a dee. Fii man maa ñaareel bi. Yaa ngi dégg?
Léegi xale bu góor bi moom, seen far bi moom mu dem bàyyi leen ca biir néeg ba, yéen ñaar ngeen amee coow.
Ñu amee coow li te xoolal après nag ñu xuloo ba noppi nag, man ak moom bi ñuy ñibbi ñoo ànd.
Oui, léegi nag.
Bis xoolal loolu neexul ñu ànd ñibbi si ku ne yolos yolos dem sa néeg toog. Ñu wax xale bu góor bi mooy mu bañ ñoo faale.
Yéen xale bu jigéen, xale bu góor bi mbaa du bloqué leen yéen ñaar.
Boole ñu koy moom faale wuñu te xoolal bu am ñàkk jom di ñëwaat ci kër gi de. Te xoolal ma ne sama wujj bi suñu weetee ku nekk naan sa borom ñàkk jom caga bi ñàkk jom, waaye bu ñu nekkee ci biir bi suñu nekkee si biir nit ñi nag dañuy def comme si rien n'était, yaa ngi comprendre? Suñu nekkee moom dañuy xuloo rek, dañuy xuloo, ku nekk naan sa borom caga bi ba topp ma.